Bu fekkoon loolu moo leen di faj, kon jug nañ bu yàgg. Gënuma ñi nga xamante ne ni ndog moo dal seen kaw, caabi féete leen ginnaaw, gënuma leen, gënuma leen ndey, gënuma leen ndey. Lu war a am la mu ñëw tegul ci seen kaw. Comprendre nga? Doo ci ndamu, doo ci teg nekk di def yoo xamante ne moom mooy loolu. Dëkk bi nag dafa am yoon. Su fekkee ne danga nekk ci réew moo xamante ne nii ay kilifa ñoo joxe ndigal ne lii dañ koy bañ ci réew mi, yow boo taalee sa live wala ngay topp ay Sénégalais wala ay faux compte yoo xam ne xamoo ñan ñoo làqatu ci ginnaaw, wala vrai compte sax boo xamante ne ni xam nga vrai compte bi kat moo ko moom, mu taf la wala mu lay utiliser pour pousser loo nga def loo xamante ne ni ëllëg say mbokk ñoom ñooy sonn. Loolu yow yaa ko tay. Man damay jàpp ne yow yaa ko tay, parce que wax dëgg Yàlla, annonce la boo xamante ne ni wër na àdduna te ñëpp a ngi ci teg seen bët. Réseaux sociaux yi nag, ku nekk yaa moom sa téléphone, ku nekk yow yaa moom sa connexion. Boo taalee sa live, war nga cee mën a wax loo xam, wax la waxtaan ak say nit à autre chose. Mais quant à taal sa live nekk di defar, wax dëgg Yàlla, ku ko def loolu yëfu maat. Man dama jàpp ne yëfu man awma papa gendarme, awma papa procureur, te su ma ko amoon itam, yoon mayuma may topp di def lu ma neex parce que sama papa procureur wala sama papa gendarme la. Am na yenn doomu gendarme yoo xam ne ñi ngi fii si dëkk bi, nonsense yi ñuy def nii, di live nii, di taal suñ live di wax nii sax doo leen ci gis, te pourtant am nañ TikTok comme ñëpp. Comprendre nga? Ku koy ndamoo ku nekk yaa ngi si erreur. Dëkk bi dafa changé, dafa changé. Te balaa nga xam ne nekk ci internet bi dagg ay saaga ndey di defante, balaa nga koo xam ne lii du sa cër wala lii dafa ñaaw, ñu convoqué la, nga dem toog bañ tegal la say saaga ndey. Man def naa fi erreur, def naa fi erreur, on m'a convoqué, dem naa toog wuy ji, ñu xamal ma ne on s'est trouvé que ni dañ la tooñ, mais dangaa tooñer bi. Buñ la tooñatee, dëkk bi dafa am yoon, ñëwoon nga porte plainte, nga bàyyi yoon def liggéeyam, mais bul taal sa live di saaga, ndax c'est pas normal nga am kilifa mu nekk sa kilifa, nga am problème, am na beneen moyen boo leen ko war a mën a régler, mais pas moom en personne mu yéeg ci live ba di la merloo, yow ngay taal sa live di xulloo ak moom ak di saaga ak moom. Ñun nag cautionné wuñ loolu, mais bu mu amati, bu mu amati, bu mu amati. Nit laa, doomu aadama laa. Ma taxaw fiñ ma convoqué, ma ne man maa juum, maa nekk ci erreur, maa ngi baalu àq. Ñu ne ma ok, conseiller ma ne ma TikTok bi, yow restaurant nga yoroon Kaolack di jaay, mën ngeen cee def leneen lu dul nekk di saagante, te surtout ngeen di xulloog ñoo xam ne Europe lañ nekk ak ay faux compte, ndax matadi weesuwul nga yor sa téléphone, dëkk ak say mbokk nekk Sénégal, bu jàpp dee am yow la ñuy jàpp, ki nekk Europe toog jàpp ñàmburam. Kooku buñ ko seetee mun nañ ko bañ a gis comme mun nañ ko gis, parce que dañuy localiser compte rek xool ba keroog ñu koy jàpp. Mais yow la ñuy jàpp gum en attendant tëj la ci kaso bi, te dara jaru ko nga sonal sa mbokk, sonal sa famille, teg leen pression, teg leen loo xamante ne nii si yëfu maa tey la bokk. Léegi nag sa TikTok yow yaa ko moom. Ñun ñu ngi ci TikTok bi di seetaan, yéen ñëpp xam nañ leen, yéen ñëpp ñu ngi leen di suivre. Lii nga def nii bañ convoqué la fii, su amatee dañ lay defeere. Xanaa kon loolu leer na. Waaye yow mi magum jëmm, suñ la waxee loolu nga yor ay doom, dangay topp ay nonsense ba taal sa live di defante ak di saaga ba ñëw di la takkal lam di la yóbbu. Dañu waxante dëgg, erreur benn yoon lay doon, mais bu ñaaree bu ñettee yaa ko tay. Man duma may kenn opportunité bu may làngante ak yow ci TikTok bi. Te àdduna wërngal këpp xam nañ ne benn nit laa joteel, te man duma tooñkat. Benn nit laa joteel te moom moo tooñ. Ba fi mbaxana doonee benn, ñëpp il s'est trouvé que ni yow gis nañ ne moom moo ma tooñ. Ndax nag man je ne suis pas bête, je suis très intelligente. Duma tëb tëb rek def benn affaire.
Su ma tëbee te def benn affaire, boo ma ko laajee, dama lay tegal preuve ne la mi ngi nii, lii moo waral ma def lii ak lii ak lii ak lii. Moo tax biñ ma convoqué, ma dem toog: Nafissatou, lan moo waral lii ak lii ak lii? Ma génn preuve yi teg. Il s'est trouvé que ni ay nit ñu taf sama photo di ma saaga, di wax man sama juddu, di wax man ni nga xamante ne ni di wili pande loo xamante ne ni peut-être su demee ba am ci kilifa bu góor bi nga xam ne moom moo waral lii yëpp, si moom la jógee. Kon dañuy gis ne man dañ maa tooñ. Nit ki doo bëgg a am si moom dëgg ba pare di ko taf matin, midi, soir. Man boo leen gisee may taf Rokhaya Fall ci sama live, parce que moom daf ma tooñ, damay fayu. Te dem naa ba xool ne fayu bi may fayu ak moom, parce que Serigne Fallou Mbacke, boo ko nattee xool ko, du la amal benn njëriñ, du la amal benn sens. Parce que déjà am na jeu boo xam ne def na ko, yónnee na sa kër ay agresseur, yoon def na liggéeyam ba léegi enquête bi mi ngi en cours. Am na loo xamante ne ni su ma ko naree topp di defante ak moom te ñëwul Sénégal, ma nga toog Allemagne ndax bañ ko ko tëj kaso, man mu may waye duloo wala ma koy topp ba dugal sama bopp si yenn affaires yi, man maa tooñ sama bopp. Te Rokhaya man gënumaa intelligente, maa ko sori si njàng mi, ah, maa ko gën a yeewu, maa moom duñ benn sax. Ndax ku yeewu intelligent doo toog si internet bi di wili pande ay vie bu jàmbur, mu leer na la ëllëg am na lu la ci mën a fekk. Man nag tubaarikàlla, macha Allah, dem naa cyber ñaari yoon. Buñ tàppee sama tur, dañuy gis ne man ak Rokhaya ñoo jotee. Duñ gis sama live ma dugg ci vie privée jàmbur, kaawuma, lijjanti ma vie privée jàmbur. Kenn musuma porte plainte si loo xamante ne jugewut sama diggante ak Rokhaya. Amul, amul. Amoon naa fi beneen dossier boo xamante ne ni aussi man maa ko porté woon plainte, mooy dossier bu Mbuur bi. Boobu tamit mi ngi en cours, boobu tamit dañ maa tooñ. Am beneen dossier boo xamante ne ni gel bi Kaolack la dëkk, boobu tamit mi ngi en cours. Man wàllum yoon dama ko respecté, te man yàqamtiwuma dara ci affaire yoon. Boo leen xoolee ni nga xamante ne ni xewoon na fi temps yi, réseau yi foo tourné ñu taf ma di wax di saaga, ñu taf ma. Man dañ may convoqué police, dañ may convoqué à la cybercriminalité. Gars yi dugg ci internet bi, gis ñu taf sama photo fépp, dañuy xam ne kii ñuy taf di ko saaga, di wax ay waxi ñaaw, ñu naan yow kii ñii yow la ñuy waxal nii. Ma ne waaw, loolu rek ndam la, loolu rek ndam la. Ñu convoqué la, nga dem toog, ñu di la déglu, ñu dugg ci internet bi xool ne yow lañ taf di la saaga. Kon ñooñu boo jàppee ne dañ laa yàqal, yow dañ la defaral. Moo tax man damay kontaan ci taf bi, dama ciy kontaan parce que dangay am dëgg ci seen kaw, parce que yow ñi lay taf xamoo leen. Ki tax ñi lay taf moom du feeñ ci kaw live bi, après lay feeñ ci kaw live bi. Wala ñu taf la, moom muy yëg ci kaw live bi di wax ay bal. Kon kooku dangay enregistré rek te jàpp sa ñàmbur. Ala kuliyal Nafi Fall bi toog, naaru mi toog, karma mi toog, du mindeef mooy am dëgg ci sama kaw, parce que duma tooñkat. Yaay Fall laa ñëw ci TikTok bi pour kaf ak retaan. Ñi ma xam lépp ci loolu lañ ma xamee, jàmm ak salaam. Benn nit laa fi joteel. Boo tappee naaru Rokhaya, dala koy génneel. Du la génneel naaru Ndeye Gueye, du la génneel naaru Omar Pène, du la génneel naaru Yaawu Jaal, déedéet, naaru Rokhaya la lay génneel. Kon nag sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, parce que kenn ku ci nekk yaa ngi am yéene ne naaru ko def na fi nangam ak nangam ak nangam, kon dañ ko war a def. Non, non, naaru bi mu fi defee nangam ak nangam, teg nañ ko ci yoon, wax nañ ko liñ ko war a wax. Gars yi ñu ngi bàyyi xel naaru, ñu ngi koy topp, ñu ngi koy suivre. Naaru rek tubaarikàlla nekkul ci TikTok bi te terewul ñu ngi koy suivre. Man gars yi ñu ngi may bàyyi xel, parce que mënuma toog joxe samay kàddu ba pare toog di def yëf yu fi ñàkk fayda, problème di ci am, ñu naan waxoon nañ la ko, ay nit di la ci yëpp, ñii di la yedd naan da nga nekk ci TikTok bi, wax nañ ba sonn doo dégg, patati patati, alors que comprendre uñ, xamuñ ñu problème bi demee. Te dañ ma tooñ, dañ ma tooñ. Danga koy ñeme nga wax ko, nga ñàkk koo bañ a ñeme doo ko wax. Kantaan nag ñi nga xam ne dañoo laqatu ci ginnaaw problème bi, ñu nekk ay faux compte, mënuñ laa génneel na ma naaru lii la ma def. Jotew ma ak ñoom, waxuma ak ñoom, xaw ma leen, ñoom ñoo ma xam. Man xaw ma leen, ñoom ñoo ma xam. Xëy na ñoom ñoo am, ñoom ñoo ma fan ba di ma taf, wala ñoom ñoo bëgg peut-être li nga xam ne xanaa xamoo nit yaa ngi koy topp di ko yéene benn affaire, Yàlla ne la déedéet, du foofu, du foofu. Parce que Serigne Fallou Mbacke, problème bi fi jaar nii yëpp, ñu may tax matin, midi, soir, saa buñ ne ma kar allo Nafissatou ba pare, ma leen di conseiller, ma leen di conseiller: allo diw.
Dañ la soxla, demal. Même bu fekkee ku la oo la di la nax wala di la piéger, boo demee ba fi ñu la convoqué, nga joxe numéro beeg yépp. Après dañuy topp numéro boobu ba tax yow lan moo tax mu lay convoqué, alors que du li muy oote doonu ko. Maanaam nit nekk benn homme de tenue, benn faux homme de tenue, ñu boole ko ak sa numéro, mu oola di la napp, ña dañ la convoqué pour di la napp daal. Bu ragal, demal fi ñu la convoqué, nga yóbbu numéro bi la oo. Ñoom dinañ def seen devoir, woo ko ne ko lan moo tax ngay oo ni di ko convoqué alors que bokkoo si ñun ci milieu bi nekk di liggéey. Buñ la oowee aussi, demal ba xam ndax ñoom ñoo la oo wala ooñ la. Buñ la oowee, dinañ la déglu. Mais nag kenn ku ci nekk na nga bàyyi xel ne lépp looy def na nga yor say preuve. Bul tooñ àdduna bi boo ci nekkee, bul tooñ, te buñ la tooñee, téyel say preuve, parce que ëllëg moo tax. Parce que bu la Yàlla, bu la seytaane mënee ba nga topp sa xol ba fayu, téyel say preuve, nga wan leen dama fayu, te bi may fayu mer a tax ma fayu. Ñoom ay nit lañ, dañuy comprendre, dañ lay avertir. Mais buñ la avertiré pour la première fois, deuxième fois, troisième fois, ngay def lu la neex, ñoom dañuy saisir, dañuy def ñoom tamit lu leen neex, ba xam ndax yow yaa ciy gaañu wala ñoom ñoo ciy am dara, ba xam ndax yow yaa ciy perte wala ñoom ñoo ciy gagné. Parce que ñoom seen liggéey la ñuy def. Buñ xëyee dañ lay defeere yóbbu la. Ñoom buñ paree, buñ xëyee dañuy ñëwaat liggéey, toppaat ci yeneen dossier. Après yow dañ lay bàyyi, yow juge yi yéen a des, te heure bu yow sentir lañ lay oo. Dégg nga wax bi? Kon man dama jàpp ne ñàkk xel weesuwul nga nekk ci TikTok bi di jëflanteeg ñoo xam ne dañoo laqatu seen ginnaaw compte, ñu ngi leen di wër, gisuñu leen, wala di jëflanteeg ñoo xamante ne xamoo fan lañ ne, ngay saagante ak ñoom nday di ba lor sa bopp. Ma leen ni waxaat di leen ko répété waat: je ne suis pas une gamine et je ne suis pas maline, je ne suis pas bête aussi. Ma leen di wax ne yéen ñi ma topp di ma woo téléphone naa ma naaru moytu lii, moytu lii, naaru man moo leen ko gën a maîtriser, moo leen ko gën a xam. Te man dama respecté sama juste su réew. Buñ ma soxlaa, alors dañ la soxla, damay dem toog moo uyu. Xam naa ne moom nit du am sama dëgg dëgg sama kaw ndax naaru moo ma tooñ. Déedéet, amul, doo ko gis. Barke Sëriñ Fallou Mbàkke ak lii ma lekk nii, amul. Je marche avec la tête haute, dama am sama conscience tranquille vraiment. Maa ngi fii Sénégal, tukkiwuma, dawuma dara, maa ngi fii toog. Buñ ma soxla woon une minute, ma dem uyu ji leen. Kon may dalal seen xel di leen wax ne erreur yooyu ngeen yaakaar ne man peut-être dinaa ko def, man loolu duma ci fekk, duma ci fekk, parce que lii Rokhaya du naaru, lii naaru du Rokhaya, duñ benn. Rokhaya benn élément la bu nekk Allemagne, toog yor ay doomam, ñëwul Sénégal, elle n'a rien à perdre, yorul papa, yorul yaay. Kon man mii yor sama yaay, yor samay rak, yor sama doom yi, tubaarikàlla, di tëdd ci sama lal bu nooy bi, tubaarikàlla. Su fekkee ne man damay jëflante ak Rokhaya, mu di ma pousser wala muy jéem ay yónni ay nit ñu di ma taf, di ma saaga matin, midi, soir, barke Sëriñ Fàllu Mbàkke, doo leen tontu, déedéet. Ndax bu lor dee am, man maay lor sama bopp. Am leen seen conscience tranquille, maa ngi ci jàmm, maa ngi ci salaam. Wax dëgg Yàlla, je ne suis pas bête bay def loo xamante ni après dañ ma ci yedd. Ok, merci beaucoup. Yéen ñi topp nag di inquiété wu ak di ma oo di xool li nga xamante ne ci laa nekk, maa ngi ci jàmm, maa ngi ci salaam. Waaw, convocation yi ma jot a dem yépp, ñaari convocation la ba ñetti convocation. Bi ma demee tamit toog naa, wax nañ ma ak wax nañ ak man, wan naa leen samay preuve, nangul nañ ma samay preuve, te preuve yépp c'est preuve à l'appui. Preuve yoo xam ne dañ may gis ñu di ma laay fal taf ma di ma saaga, ay preuve yoo xam ne dañoo dagg ay faux compte dugal ma fa, nga gis Rokhaya ci commentaire yi muy retaan. Yooyu noonu yëpp ay preuve la yoo xamante ne ni c'est à présenter à la cybercriminalité, te loolu dañ koy jël en devant. Loolu nag wax dëgg Yàlla, maa ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax, ndax man kenn duma téye si naaru moom moo tooñ, amul. Merci, fàttalil nga ma. Sànq dama jot benn appel, ma jot benn appel, mu ne ma: "Madame Kébé, ça va?" Ma ne ko: "Waaw, ça va bien." Mu ne ma: "La fois passée déggante nañ, dégg nga li ma la waxoon?" Ma ne ko: "Yow la kan?" Mu ne ma: "Dama la woo sa numéro kii bi, sa numéro normal, mais demut." Ma ne ko: "Mais man wax ma yow la kan, boo ma waxee yow la kan dinaa xam." Fekk WhatsApp la ma woo. Man dama la woo sa numéro normal mais demut, c'est trouvé que ni du sonné sax. Ma ne ko: "Pourtant numéro boobu laa yor, su ma enregistré wul sa numéro, boo ma woowee doo ma jot." Comprendre nga? Kon man bu ma enregistré sa numéro, boo ma woowee rek damay xam sûrement yow la kan. Mu ne: "Effectivement dama la woo ci sama beneen numéro. Lenn laa lay wax." Mu ne ko: "Naam."
Mu ne ma gis nga xale bu jigéen boobu nekk Allemagne, yéen ñaar doo leen benn, dangay sëy te moom sëyut. Dama lay dégg nag, maa ngi lay suivre ci internet bi, dama lay dégg nga naan oui. Sànni la na temps léegi la naan de, danga kaa bëgg a may. Yow mënoo sax handball wala basket, yow lii mënoo ko sax tee. Mu ne ma dama lay dégg léeg-léeg di la suivre ci sa live. Loolu li may wax ni tey la de, dama lay dégg ngay may suivre ci sa live, nga ne Rokhaya dafay napp gaa yi naan dangay sëy day sëyoo. Gis nga yooyu muy wax noonu, comme dara safu ko si yow, tenir ko en compte ne yow da doolu daf laa saf. Am nga maanaam am nga complice yow ak sa jëkkër, am nga complice yow ak sa jëkkër, yoonu kenn nekku ci, on est d'accord. Mais gis nga kii, elle ne représente rien, amul lenn loo xam ne da koy représenté. Man temps bi ngeen jël di toog di taf photoom ak di wax sax si moom, man dama yaakaar ne yéen da ngeen am jot, ndax kii elle ne représente rien. Kii dafa dee ba pare di dox, nekkul Sénégal, mi ngi Allemagne. Moom xam na ne mënul teg tànkam fii, bàyyi leen ko mu def lu ko neex, après elle va subir les conséquences. Même bu mënta teg tànkam fii, àddina mi ngi ci kanamam, àddina dina ko yey. Kii du sa nawle, kii du sa nawle. Dama lay wax une dernière fois, tabarki Seydina Muhammad, kilifa la, billahi wallahi taala, a waxtu bi kilifa la. Mu ne dama lay wax ndax amul TikTok bi fu may romb loo xam ne ay live fam la ñuy dagg, muy wili pande ay nit di wax ay yëfu jàmbur, te yow kenn mësul laa dégg ci ay live fa nit, ay live fa yëfu jàmbur. Réseaux sociaux la, TikTok bi ñëpp a ko am, ñëpp a yor TikTok comme ñëpp. Ambiance yi nga kaf si, nga retaan comme ñëpp, te nga génn ci kii. Kii bàyyi leen ko ak àddina, bàyyi leen ko. Wax naa la nag li Yàlla doon doye. Merci. Ma ne ko ok, parce que Sëriñ Fallou Mbàkke moom laa doon tontu message bi ma kii bi ma lire sànq. Looloo tax ma tontu, looloo tax ma fàttali ma appel bi léegi la nii, léegi léegi la. Ma ne ko ci appel bi léegi la nii.
Salaamaaleykum Naaru, comment tu vas?
Famalo defaatal demande. Oui, ça va chérie, noo def?
Ça va, man c'est la première fois may yéeg sa live.
Yaa ngi ci jàmm? Ah ok, ça va.
Mais Naaru, ça va Naaru.
Yaa ngi mignon, yaa ngi rafet.
Oh, merci chérie. Naaru, yow sénégalais yi dañ la bëgg. Yaa ngi dégg. Am na ay affaire nonsense yoo xam ne man bugguma la ci sax gis. Dama laa bëgg. Naaru, su ma bëggee ree, xam nga lan laay taal sama téléphone? Fecc bi nga doon fecc fi woyu Viviane bi. Barki Yàlla, fii laa toog. Ah, je te jure Naaru.
Ndeysaan.
Xoolal, su ma toogee fii wéet. Xam nga ñun ñi nekk Europe, ñun ñëpp dañuy wéet.
Waaw.
Damay toog dugg sa profil di xool say vidéo, di reetaan say fecc ak yooyu. Naaru, sarax ñu ngir Yàlla, yow da nga am jëkkër. Kebe Njuga Ali mooy sa jëkkër, du noonu? Ah, ngir Yàlla, xoolal, toogal nga sëy sa sëy, nga dugg ignore tout. Tu sais ce qu'on on dit en français, on répond les imbéciles par le silence. Jeex na. Yow dundal sa dund, continuer sa ambiance. Tu es tellement belle, machallah, Yàlla bu la cat dugg.
Yaa ma dàq de.
Yàlla bu la cat dugg. Mais s'il te plaît Naaru, man moom dama la ko ñaan rek, yaa ngi dégg, buñ la déggati ngay saaga, buñ la déggati ngay tontu, yaa ngi dégg, bul tontu kenn, bàyyi leen ñoom ñu def lu leen neex. Leen de xam naa ko, gis nga ku nekk ci TikTok bi di saagante ay nit, bu ëllëgee di nga bëgg jël avion dem Sénégal vacances te doo dem.
Dëgg la moom.
Man damaa toogul fenn di saaga ay ndey, ndax lan? Damaa bëgg di dem vacances Sénégal. Ñun Sénégal lañu am, mooy suñu dëkk, jàmm lañu bëgg ak la paix. Waaw, ngir Yàlla, xoolal, continuer li nga doon def. Gis naa la ak Poupette ngeen di tani, yaa ngi dégg. Kooku moom du nit.
Tane bi de sama jour anniversaire laa ko doon def.
Kooku Waaw, gis naa ko, kooku sama xarit la moom, yaa ngi comprendre. Mais kooku, yaa ngi dégg, continuer ni nga doon def, yaa ngi dégg, tegal say tani ngay foo.
Poupette, waaw. Non, loolu moom Waaw, loolu moom T'inquiète t'inquiète pas
Yaa ngi dégg. Waaw, man loolu maa la ko ñaan, s'il te plaît. Naaw, dégg nga, bés bu ma la déggatee nag, xoolal, ma dugg ci compte bi gis la ngay saaga, dinaa la bindal commentaire.
Non, saaga, non, saaga c'est interdit.
C'est interdit Naaru.
Saaga c'est Saaga c'est interdit.
Naaru, Naaru, liberté neex na de, xam nga loolu, est-ce que Surtout surtout Sénégal, surtout Sénégal, te tu as une famille, yow da nga am famille, toppatoo sa famille, bul déglu benn mère bu tojotoo bu nekk di laba laba ci TikTok bi, bu ko def falaa yem.
Saaga c'est interdit de.
Waaw, merci pour tout.
Ok Amore.
Ok, bye.
Bye, merci.
Thank you.